Jërë ngeen jëf mbokki Sénégal, jërëjëf waa bitim réew ak ñi nga xam ñi ngi bàyyi di xel Somo TV ci anam liggéey bi nga xam ne ni saa bu ne da ciy nekk. Tey nag dañoo def déplacement ak dérangement ñëw ci maanaam côté Saloum. Saloum nag yaatu na, waaye ñi ngi romb Kër Madiabel, doxantu romb ay ndéem, ñëw ba fi nga xam ne ni mooy Taïba Mbayène. Yaakaar naa waa Sénégal xam ngeen Taïba Mbayène, ñi nga xam ne aussi ñi ngi bitim réew ñi ngi bàyyi xel aussi Taïba Mbayène bu baax a baax. Alors Somo TV nag liggéeyam tey yaakaar naa ci benn góor lañ ñëw, góor gu mag, nee na moom mi ngi sant Mbay, Mbayeen la. Kon donc góor gi Mbay yaakaar naa xam na lu bare ci dëkk bi nga xam ne nii alors mooy Taïba Mbayène. Alors donc ñu ànd seeg suñu naataango Alioune Guèye, yaakaar naa moom it bu ngeen ko xamul tamit xam naa am na tur li ngeen xam ci moom ndax dafa bokk ci gox bi. Alors donc nag tey ñi ngi njëkkee ci góor gi Mbay. Góor gi Mbay, tey am ngay gan, tey dañoo déplacé wu fu sore jege Dakar ak Somo TV. Alors ñu ñëw nag fekk la yaa ngi téye sa kaamil nekk ci di def lu am solo. Alors ñu ne nag teg dëkk bi fekk fi benn baas bu rëy, yaakaar naa gàmmu la mooy seen liggéey, mu yaakaar ne aussi chaque année da ngeen koy def. Ñu bëgg la bàyyi nga nuyoo ba pare ñu tàmbali ci waxtaan wi.
Asalaamaaleykum yéen bokki jullit yi, bokki dëkkandoo yi, man Alaaji Seex Omar Mbaye maa leen nuyu fii Taïba Mbayène, di laa seen jàmm ak seen jàmm yaram. Léegi ñi nga waaj pour juma pour gàmmu gi. Ah, am na benn produit bu fi ñëw boo xam ne fu ko bëgg a visité, ñu kontaan ci lool, mu neex ñu lool, lu baax la. Loolu de moo laan di bëgg a présenté. Ñu ngi nii nag ci Taïba Mbayène.
Voilà, ñu ngi ci Taïba Mbayène, yaakaar naa waa Sénégal gis ngeen ko ak waa bitim réew ak ñi nga xam ñu ngi bàyyi xel bu baax. Góor gi dañu doon laaj tey maanaam ndax gàmmu gi tey année bi rek la wala yàgg na am ci dëkk bi?
Gàmmu gi yàgg na, moom ak sama juddu man. Gàmmu gi maam Alaaji Ablaye Ñas bàyyi xalifa moo ko joxoon sama baay Tamsir Moman Mbay. Ba mu koo joxee mboolem dëkk yi ñu wër ñu bëri président gàmmoo. Gàmmu gi moom mag suñu juddu ñun dañoo juddu fekk góor gi di gàmmo, Tamsir Moman Mbay di gàmmo, bañ jàngi ba ñëw fekk muy gàmmo, bañ toog fi léegi ba fi mu nekk nii mboolem doomam yi ñëpp Yàlla baaxewoon na leen ci li nga xam ne moo tax ñuy wax Taïba Mbayène muy Alxuraan. Léegi nag ñun mel ni ñoo fi bëgg a desaale sët yi te suñ xol seet nañu guy, ñu ci bëri li góor gi doon def suñ xol seet na ci ñoom. Gone yi daal ñu ngi koy def bu baax a baax a baax te mën nañ ko lool, tubaarkalla. Ñu sant ci gëdëm ci bu baax a baax, ndax li nga xam ne moo war a xam Taïba Mbayène mooy jaamu Yàlla ak liggéey ak jàng Alxuraan ak jàngale. Loolu la fi góor gi sancoon nag ba tey moo fi ne. Ñi ngi sant Yàlla di ci gërëm te xama du suñ ndam, jëfi Yàlla la. Yàlla nag képp ku may danga koy war a xam te war koo sant bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax bëgg lu baax tawoon nga xam ko. Léegi nag bëgg nañ ko, ñun xam nañ ko, sant na Yàlla bu baax a baax a baax, waaw.
Jërëjëf góor gi Mbaye, kon donc yaakaar naa foofu leer na. Alors dañu bëgg a xam aussi ndax seen gàmmu gi di ngeen ci faral am ay difficulté ak ay coono ak ay métit, ay coono yoo xam daal vraiment ndax di ngeen ko ci dund wala?
Mësuñ ko fee gis, xamul ay garde ñu xamuñ dara, waaye jàmm ak salaam rek moo fi ne. Yàlla defal nañu ndam, ndam li defal nañu suñu bopp, Yàlla moo ko def. Ni mu ko tàmbalee ñaare ba ñu pare, jàmm ak salaam rek moo fi am. Xamul benn tolof tolof boo xaay bii nemmeeku nañ ko ci. Jàmm ak salaam rek moom lañ ciy ñaan, moo fi xam ba niñ pare. Yàlla dimbali ñu ci, du suñ ndam nag, Yàlla moo ñu ko defal, ndax doona defar yi dañu ko doon, du luñ fabriqué. Gàmmu gi wax naa la ca maam Alaaji Ablaye Ñax bàyyi xalifa, ma ne la moo jiitu sama juddu man, te fi ne sama 90 at war naa mën a àgg, te maa juddu fekk ñuy gàmmu boole ba tey. Xamuñu mel na xat moo xam ne mii tàddi na, xat mu ñëw Ñu ne ren la gàmm gën a riche ci daaw. Loolu ñu ngi ci sant Yàlla, du suñ ndam nag, Yàllaa ko def.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Jërëjëf Mbaye. Kon ci niñ ko déggee, yaakaar naa fii gàmmu gi yàgg naa am. Alors yàgg ngeen ci am mbégte tamit. Xale yi nga xam ne ñi ngi ci bitim réew, seen doom, yaakaar naa am na ñi nga xam ne ñi ngi ci àll bi, ñi ngi ci biti. Alors ñoom it bientôt dinañu suivre maanaam émission bi nga xam ni faral Somone da leen koy faral di tegal. Tey ñëw ci seen dëkk. Xale yi nga xam ne ñi ngi ci àll bi, nekk ci bitim réew, ci seen bokk ci seen i njaboot encore, ñooñu lan nga leen di ñaanal encore?
Du ma leen di jaamal jàmm ak salaam ak ñàkk a soppeeku. Liñ demee xoon nekk fuñ toll, war nañoo xam ne ñoo waa Taïba Mbayène lañ. Buñ yàqu, bu leen kenn féef, ndax ñun li nekk doy nañu tañ doyloo nañ ko. Kuy bay koo demit, war ngaa xam ne waa Taïba Mbayène nga. Bu la seytaane man, bu la ndëkk doo man ba nga soppeeku doo leneen. Loolu ñu ngi koy yaan Yàlla ba tey Yàlla mu ngi ñu ci dimbale. Mboolem ñu fi bàyyi koo dem, ñu góorgóor liggéey, di toppaloo seen dëkk, di toppaloo seen bopp. Yàlla de kenn soppeeku ci mu loolu muy su ndam di ndamal loo xaaye ñun defaluñ ko, Yàlla moo ñu ko defal. Du suñ ngóor, du suñ ndam, Yàllaa ko def. Jigéen ko fi dem réew soppeeku, Yàlla xate na xamut fi. Mboolem ñu fi dem, lañ nekkoon ci lañ nekk, nañ meloon lañ mel, kenn soppeeku ci. Loolu muy suñ ndam doo xam ne lii defaluñ suñ bopp, Yàlla moo ñu ko defal. Waaw, loolu moo xam ci gone yi dem biti réew, mboolem ñu nekk ci biti réew noonu de, tabaarkalla.
Jërëjëf. Waa Sénégal ak ñi nga xam ne ñu ngi nekk bitim réew, je pense que su ma juumul, góor gi li mujj a wax ci xale yi nga xam ne ñoo nekk bitim réew te bokk ci dëkk bi, ngeen bàyyi xel te xam ne roxasit ndoxum naan la woon, te affaire bi du fenn furul fi nga xam ni mooy Taïba Mbayène. Mbayène na ko wax de. Alors si côté bi nag ñu ànd ci suñu benn naataango, yaakaar naa Aliou Guèye, moom it Guèye Ndioro, defe naa su ma juumul, mu defar nag benn o bu rafet, sol veeram yu nice, yaakaar naa di préparer tey bés bi. Yaakaar naa tey guddi gi seen guddi la. Donc lan ngay wax maanaam ci bés bi ak lan ngay ñaanal góor yi nga xam ne ni fekke woon nañ ko, fekkewaat ko ba naga ni tey?
Jërëjëf, ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa àddina bi, di nuyu itam suñ télévision bi nga xam ne moo fi ñëw pour jël si gàmmu gi, muy Somone TV. Di ko ñaanal mu yàgg fee ñëw di ko jël si, te muy ànd ak wér ci barke Alxuraan. Ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax, di jàkkaarloog yéen, di wax ak yéen ci lu jëm ci wàllu gàmmu gi, ci wàllu gàmmuk Taïba Mbayène, nga xam ne tey mbooleem àddina bi ñëpp seen xel dajul lenn lu dul màggal guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina fii ci Taïba Mbayène. Fi mu ne Taïba, boo ñëwee, kër yi fees na del, mbedd yi fees na, foo sànni mbattu mu tag. Su ko defee loolu itam sant Yàlla la. Soo demee ca pénc ma, da nga fa gis tànt boo xam ne ñu bari dañ ne tànt bi du fees, waaye dana fees ba rembat, ndax an mu jot ñu yokk ko te day fees ba ëpp. Su ko defee ñu ne bu déwénee danañ yokkaat tànt bi. Kon loolu sant Yàlla la. Nit ñi wane nañ ne liñ nekk gëm nañ ko, lu waaye di wuyoo nag da koy nuru. Ñu ñëw nag ci suñ kilifa, di boroom xam-xam, di boroom dëkk bi nga xam ne mooy suñu maam Alxaaji Sayxu Mbay, bi nga xam ne moom moo jiite dëkk bi. Ay rakkam ak i magam yépp, ñi ci ëpp jiitu nañ. Ñu ngi leen ñaanal Yàlla yërëm leen, xaare leen aljanna, jéggal leen, tax ñu ci seen barke. Maalaaj Seexu mii nga xam ne moo fi des, ñi ngi ñaan Yàlla guddal fanam, may ko wér, bàyyi ko ci suñ kanam, mu yàgg fekk ñun lool, di ñu ñaanal, di ñu gunge, ndax ñëw toog fii rek ci wetam dafay dal suñ xel bés bu nekk, at mu jot. Saa bu ñëwee daal fekk ko fi, mën a waxtaan ak moom rek, suñ xel day dal. Xel mu dal moom nag moo ñu permettre ñu ñëw ci moom di ko laaj ci wàllu Taïba Mbayène ak ci wàllu gàmmu gi. Ñun laaj biñ ko doon laaj, gannaaw buñ ko ñaanalee Yàlla mu may ko wér, ñaari laaj rek lañ amoon ñu koy laaj. Su ko defee ñu tëj jotaay bi, dem ci yeneen i kilifa. Waaye dañ ñëwoon daal borom dëkk di kilifa ci dëkk bi, di Mbayeen Mbayeen, moo ñu koy ubbil. Tabaarakallaa, ni ñu ko bëggee woon nag, Yàlla dafa lee nañu ko. Kon Yàlla nañ ko commencé ci bismillahi rahmaani rahim, yeggale ko ci alhamdulilahi rabil alamin. E loolu moo ñu tax a jóg. Kon imaam, borom dëkk, li ñu lay laaj mooy lan mooy Taïba Mbayène, lan moo indi turu Taïba Mbayène?
Waaw, lan moo indi turu Taïba Mbayène, dëkk bi kan moo ko sanc ak ci lan la sanc dëkk bi? Laaj boobu lañ lay laajaaleegum, su ko defee nga tontu ci incha allah, borom dëkk.
Voilà, jërëjëf. Kon ñoo ko déggandoo, waa Sénégal, yéen ñi nga xam yéen ngi safoo aussi di bàyyi xel Somo TV ci anam liggéey bi nga xam ne ni ñu ngi koy liggéey. Alors kon nag, comme ni ko sama waa ji waxee, kon ñu dellu siwaat ci góor gi Mbay. Alors daal di koy bàyyi question yooyu te ñu daal di quitté nag, daal di seetiwaat beneen kilifa bi nga xam ne mi ngi yeewoo fii ci gox bi. Jërë ngeen jëf.
Léegi Aliou Guèye day laaj nga ma lu ma xam, lu ma sawar, loo xaye luy faraatu ba wax ji. Taïba Mbayène, jàng ak jàngale ci lañ ko sos. Tasi ma Mbay waa Jolof la. Jàng ak jàngale ko jëlee Jolof ba mu ñëw fii. Ku ñu wax Amadou Saxir Mbay moom dafa bokkat baay, ñun moom lañ xam ci bokkam yi. Bi mu ñëwee fii Yàlla tey mu dem Ñaseen ci maam Alaaji Ablaay Ñas, muy sëriñ, def ko sëriñ. Mu dem ba koo gisatu ko, mu jàpp ci Baay Xalifa Ñas. Ñoom ci boppam lépp loo xaay lii mën nañ koo wax, xam na fi. Ba mu bàyyi ko Jolof, misira dëkk mi waa misira diine ci den dend ak kër ma jibel, fala jaar ci najaayam ba taalibe yi bari lool. Mu bàyyi ko ba ñëw sanc fii ci àll bi, fi ñu gent bi, xam fi 3 at, dëkk bi lakk. Mu dellu xaat Ñaseen. Ba mu ne ma balaay ne ko xàgg goo ci penc ma, boo fa demee lépp dana la fekk. Yàlla yokk mën gi, yokk wërsëg gi, yokk fan yi, yokk jubóo gi. Barke Alxuraan. Ñun Alxuraan mooy suñ lépp. Lépp loo xam te dul Alxuraan, xooluñu ko, seetuñu ko, ñeexuñ la ca. Alxuraan ak jàng ak jàngale, dem Màkka ñëw, mooy suñu teeta, muy suñu ndam. Ñeexuñ kenn nag, ndax li nekk daf ñoo doy te doyloo ko. Loola mooy Alxuraan ak jàkka ji ak tool yi. Loolu moom lañ doon, moom lañ xam. Leneen nag suñu yoon newu ca. Waaw, noonu rek la. Yaa ngeen jëf.
Voilà, jërë ngeen jëf waa Sénégal, jërë ngeen jëf waa Saloum, rawatina fi nga xam ne mooy Taïba Mbayène. Kon donc loolu la leen indiloon, di wax nag waa Sénégal, incha allah yàlla na Yàlla def ñu fekkewaat diwén ba amaat maanaam bés bu mel ni, fekkaat fi góor gi, fekkaat fi ñeneen, fekkaat fi ay xéewal yu bare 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 bay baawaan ba sama gars yi ma àndal yëpp ñu jël seen wàll. Jërë ngeen jëf waa Sénégal, jërëjëf. Mu daal di am benn interview bu mu def ak moom ak waa Sénégal ak ñi nga xam ne ñu ngi bitim réew aussi di bàyyi xel Somo TV lu bare bare. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu mbooleem waa dëkk bi ak waa bitim réew ñi nga xam ne ñi ngi seetaan Somone TV. Su ko defee ñoom ñoo fi ñëwoon ren jël si gàmmu gi pour mën koo tasaare ci àddina bi ba ñëpp jot ci. Su ma ne ba ñëpp jot ci ci àddina bi, bàyyiwuma benn réew, ñëpp jot ci, waa bitim réew yeeg Afrique, Europe, Asie, mbooleem àddina bi daal ñoom fas nañu yéene tasaare ko ba ñëpp jot ci. Ñu ñëwoon Taïba nag doon jël si gàmm gu mag gi nga xam ne moo fi xew an mu jot, nga xam ne saa bu gàmm gi jotee ñi ci ëpp ci nit ñi seen xel Taïba Mbayène lay daj. Tey Taïba boo ñëwee da nga yéemu ci Yàlla, ndax fees na del, dëkk bi fees na del. Tànt bi boo demee macha allah mel na melokaan woo xam ne am na ñu naan sax tànt bi du fees, waaye ñi ci ëpp xam nañ ne tànt bi dana rembat, dana fees ba ci ginnaaw. Su ko defee loolu am solo la, ndax at mu jot dañ ne dañuy gàmmu gi day gën a xumb, ba pare day gën a neex, ba pare xam-xam soo ñëwee da nga ko fi dégg. Su ko defee nag ñu ñëwoon nag di dalal borom xam-xam yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci dëkk bi pour ñu wax ñu cosaanu Taïba ak lan moo tax ñu sanc Taïba ak lan moo tax gàmmu gi ak kañ la. Ci biir dalal boobu ñuy dalal borom xam-xam yi nag, ñu jiitaloon ci suñu sëriñ di suñu maam di borom dëkk Alaaji Seexu Mbay.
Dem nañ fa mu ubbil ñu, ñaanal ñu Yàlla, suñu xel dal. Ñun tamit ñaanal nañ ko mu yàgg fi lool. An mu jot bu ñëwee fekk ko fi mu ubbil ñu. Loolu suñ sag la te loolu day dalal suñ xel, Yàlla na ko Yàlla def. Bañ jógee foofu nag ñu ñëw ci imaam Alaaji Seexu Mbay bi nga xam ne tey moom moo jiite jumaa ji, moo jiite daara ji. Moom tamit li may ñaanal ma Alaaji Seexu rek laa koy ñaanal, Yàlla dimbale ko, wéral ko, te dolli ko, te dooleel ko. Yàlla na nekk milliardaire. Li ma waxoon keroog ci réunion bi, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def milliardaire, ndax bu nekkee milliardaire jumaa yeeg jàkk yeeg daara ji, daara yi dana bëri. Kon loolu lañ koy ñaanal Yàlla mu may ko wér, Yàlla guddal fanam, ndax ñun suñ sag la. Saa buñ gëstoo gis ko suñ gannaaw rek suñum xel day dal. Léegi nag ñu ñëwoon fii këram ci saalam bi, fekk fi ay taalibe, fekk fi ay boromi xam-xam. Su ko defee waaye moom lañ ci jël pour laaj ko li suñ première laaj mooy lan moo waral gàmmu gi, ak gàmmu gi lan moo tax ñëpp di gàmmoo ji fu mel ni Kaolack wala Tivaouane, mais waa Taïba moom di toog ci dëkk bi di fi gàmmoo, ndax ndigal lu ñu leen jox la wala loolu daal lañ bëgg xam, àddina bi bëgg nañ ko xam, waa télé bi bëgg nañ ko.
نعمته تتم الصالحات وبحمده قال سبحانه وتعالى: وكل نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك وجاءك في عصي الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين. وبعد، أيها الحاضرون والحاضرات، ضيوفنا الكرام، نحييكم تحية الإسلام، تحية أهل الجنة، الله هي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñi ngi dalal sunuy gan, rawatina sunu technicien Sarr, jiite télévision bu mag bi di Somone TV. Yàlla indi ko dëkk bu tedd di Taïba Mbayène. Di gërëmaale, di santaale Alioune Guèye mi nga xam ne moo ñu jox ay laaj. Di gërëm ñi fi toog ñëpp, sunuy rakk lañ, sunuy mbokk lañ. Liñ nar a wax nii, ñoom ni ñu ko xamee wala nu ko raw noonu lañ ko xamee. Waaye ay sëfoor buñ dajee, benn sëfoor moo mën a dawal. Lii rek la, waaye ku mu ci rek bu jëloon kàddu gi, ngeen xam ne kon li ci dëkk bi, macha Allah. Sa laaj bi nag laaj bu riche la, laaj bu am solo la. Gàmmu Taïba Mbayène lu ko waral? Awalan, gàmmu du dara lu may nettali jaar-jaali yonent yi, jaar-jaar yi ñu baax ñi, pour sa xol man caa saxee nga ne ah, rasulullahi li la doon dund, njaboot ak njool màkk ñii lañ, yonent bi nii lañ ko war a fonkee, nii lañ ko war a joxee cëram. Kon su boobaa loolu rek mooy sababu gàmmu. Kon gàmmu du bidaa, alxuraan moo ko indi. Alxuraan moo ñu jàngal siira, moo ñu jàngal nañ topp yonent bi, wa tuhashiruhu wa tuwaqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Taïba nag li ko jox gàmmu du dara lu may ñaar ñu àndoon te Yàlla tax, mooy maam Alxaaj Abdoulaye Niass, di bàyyi ci Seex Islaam, di bàyyi ci borom xalimba bu taaru ba muy xalifatul Haaji Muhammad. Moom ci boppam moo ànd ak moom, ànd ga di dëgg, ànd ga rafet, kenn ku ne nawloo sa morom, nawloo raw rawut, nga dem bay référence ku mokkal alquran kii ci kuñ ne sa taalibe la. Suñ naan ko Maam Abdoulaye Niass diw mokkal na alquran, dafay wax ne ndax mel na ni maam Tafsir Mbay ci mokkal alquran. Yàlla def nag ñoom ñaar ñu ànd te Yàlla tax. Mu jox ko ndigal ne ko yow bul fekk seeti Kaolack, waaye del gàmmoo foofu ci sa dëkk, yow bul fekk seeti kenn. Lii la ko Yàlla defaloon. Ñu ànd nag te Yàlla tax. Te kat wa kullu suhbatin lillaahi axiru alhamdulillah, wa kullu suhbatin li xayrillaahi axiru inna lillahi. Ànd moom bu Yàlla rek rek taxee, mujj gi kenn ku ne alhamdulillah lay wax. Waaye nag ànd ga bu Yàlla taxut, inna lillahi. Yàlla dëggal ko, al aqillaau yawma isin bahduhum li bahdin aduwun illa al muttaqin. Ñoom bu keroogee seen ànd ga day gën a continuer, gën a baax. Mu jox ko ndigal nag ne ko yow bul ñëwati Kaolack, bul puuseeti, bu gàmmu jotee toogal foofu sa dëkk, màggal fa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla dimbale ko, dimbale ñu, màggal giñ koy màggalee danañ raxu ci lu dul noonu, ndax kat dañu waxtaanee diine, dañu waxtaanee siira yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te lépp nag ci alquran ak hadis ci lañ koy teg. Kon loolu Yàlla bu ñu wàcc yoon woowu bi barakatil quran. Gàmmu gi daal ñaar ñu àndoon la te Yàlla tax.
Bañ àndee te Yàlla tax, kenn ku ne doyloo sa morom. Su ko defee nag, maam Abdoulaye Niass ne ko bul ñëwati mukk di ma fekk seeti foofee ci sa dëkk ba, dee fa tàntal rasulullahi. Lii mooy sabab ba. Te bu ko doyutoon, bu ko doyloohutoon, du ko wax loolu, ndax néew na ci gox bii dëkk boo xam ne ña ngay gàmmu, ñëpp Kaolack la ñuy dem. Kon loolu sant nañ ci Yàlla, waaye sant nañ leen ci, gërëm leen ci. Jox nañ cër Taïba, jox cër gu toll ni su fi nit faatoo, lu fi mën di xew, ñoom dañuy wax ne ña fa nekk doy nañ ñu, kon jërut ñuy dem. Su boobaa loolu rek sant Yàlla la. Kon wasalaamaaleykum ci sa laaj boobu.
Jërëjëf, laaj boobu leer na. Yaakaar naa ñiy seetaan Somone TV et te amoon ci jiixi jaaxa ci wàllu gàmmug Taïba Mbayène, lu ko waral leer na ci seen bopp yi naan ñi. Kon imaam, ñu ngi lay gërëm ci laaj boobu. Dafa mel ni maa ngi fi seen imaam Alaaji Omar Mbaye bi nga xam ne mi ngi ci jotaay bi, nga xam ne ma nga fële ca Kaolack di fa tasaare xam-xam. Kon moom it ñu ngi koy ñaanal fan wu gudd lool ak wér. Beneen laaj bi ci topp, ñaari laaj rek lañ amoon. Beneen laaj bi ci topp mooy ñi jàpp ci gàmm gi ba mu toll fii ñu toll tey, ndax xam nañ démb ni ñu daan gàmmoo ak tey niveau bi, dimension bi gàmm gi toll. Moo xam waa bitim réew yi la, moo xam ñi dëkk ci Taïba la, moo xam sax jàmbur yi fi dëkkut te sopp Taïba lool, bëgg dëkk bi, jël seen alal ak seen lépp donc def ko ci gàmm gi. Ñooñu tey loo leen di wax, surtout nag ñi nga xam ne dañu bàyyi seen liggéey, tëj seeni place, jógee fa rien que pour ñëw Taïba ci gàmm gi, ñooñu tey loo leen di wax, imaam? Bismillah.
Waaw, li ñu leen di wax mooy sant leen, gërëm leen, ñaanal leen Yàlla, te di wax ne juumuñu, ndax xubbul watani minal iman, donte ñu ne du hadis, waaye wax ju wér la. Dëgg-dëgg nag, gëm sa bopp bokk na ci gëm Yàlla. Te boo seetee ñi ñëw gàmmu si, benn muy xarit wala muy taalibe wala muy doomi dëkk bi, te ku mu ci ñoom nag, kon sa ñëw daanaka fa war a xaw a nekk dëgg-dëgg lu mënta ñàkk, farata la. Place ba nga tëj, nañ seet nag fa nga dem. Ñu ne dangaa tëj sa place dem nemmeeku ci sa njaboot, dangaa tëj sa place dem dundal guddig rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Te jenn doomu aadama waatut xéwal ak rasulullahi. Gannaaw nit nga rek, waxuma jullit nag, waxuma yéeféer, waaye gannaaw doomu aadama nga, xéwal rasulullahi waatoo ko, ndax xéwal gu doomu aadama am min rasulillahi. Kon nag ñu ne moom la ñuy tàntal, te tànt ba waxuñ fa lu araam, defuñ fa bidaa,